Jëf, ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, Déthié Fall ak Mame Diarra Fam dañuy des kaso ba 27 ci weeru juin gi. Tey la ñu leen a waroon a atte, waaye dàq nañ ko ba ci àpp boobu. Coalition bi ñu bokk di Yewwi Askan Wi ne Assemblée nationale war na cee wax, ndax ñoom ñi ñu teg loxo ay député lañu. Ay mbiip ak i tëggi casserole, concert bi waa Yewwi Askan Wi woote ni ki tey bu 20h jotee, maanaam 8 waxtu ci guddi. Am nañu ne dajale nañu seeni casserole ba noppi di xaar waxtu wi jot. Ñeneen moom ne bu leen ca kenn boole, ndax dañuy bañ a tànqal askan wi. Examen CFEE ak entrée en sixième, tey la ñu ko tàmbali fépp ci réew mi. Li ko dalee Dakar ba ci région yi, kilifa ya fa ngànk njàng mi demoon nañu si yenn centre d'examen ya. La ñu gis dal na xel, amul benn gàllankoor boo xamante ni nemmeeku nañu ko. Ca Fatick nag, taw bu métti bi mu fa taw démb yàqul dara ci ni examen ba war a doxee. Biti réew daañu ci ànd ak Fama Dione, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Coupure courant yi dellu siwaat ci fan yi la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Mouhamadou Lamine Sow moo faree ci machine bi.
Barthélémy Ngom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo Futurs Médias. Mame Diarra Fam ak kii di Déthié Fall dañuy des kaso ba 27 ci weeru juin gi. Tey la ñu leen a waroon a atte, waaye dàq nañ ko ba ci booba. Ñoom nag ñu ngi leen tegoon loxo gannaaw manifestation interdite gi ñu doon amal 17 ci weeru juin gi. Ñu war leen atte nag ci audience spéciale bu àpp wa jotee, maanaam 27. Juge tribunal flagrant délit bu Dakar nee na renvoi bi nag li ko waral moo di daal dafa am yenn yoo nga xamante ni dañu ko nemmeeku juróom-ñaar ci lu ñeel wàllum procédé beeg yeneen yu ko demee. Ci xayma sax, ñoom ñi nga xamante ni teg nañu leen loxo toll nañ ci 86. Ñoom la ñu war a atte. Ñu ànd ceeg Nafissatou Sila.
Audience spéciale pour dossier bu spécial. Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak 84 yeneen prévenu dinañu xaarandi. Seen procès nag dañ ko dàkk ba 27 ci weeru juin bile. Li ko waral nag, faw tribunal bi nekk ci condition yu gën a yemb pour juger leen. Ngir kenn ci seeni avocat, maître Khoureychi Ba, doxalin bi ni mel jaaxalu leen.
Dara bettuñu, avocat lañu. Donc tribunal moo xam ni muy administrer dossier mi ak ni muy agencé audience yi. Donc may nañ leen loolu. Nombre bi, qualité bi aussi, ak dafay laaj benn salle spéciale, dafay laaj dispositif spécial, dafay laaj beneen juge aussi. Mën na am président tribunal bi la juge moom du spécial, juge benn lañu. Ñàkkul ni kilifa bi ci boppam mooy wàcc, te kilifa bi su wàccee, procureur yi seen kilifa day wàcc moom it. Beneen procureur ay monté, mën na am procureur de la République lay doon. Ba ci greffier bu mag bi mooy wàcc. Donc mën na am ñu def audience spéciale comme ni ñu ko doon def ci affaire u Khalifa Sall ak ñeneen. Mën na am dañ ko def salle bu 4 bu mag bi. Yooyu yëpp mën na am. Loolu moo tax ñu ne dañ ko def audience spéciale.
Ci seen wàll nag, coalition Yewwi Askan Wi gis ni doxalinu tribunal bi teguwul fenn, te fas nañu yéene sax jébbal ab citation directe kii di procureur bi. Ami Baxaw Fall bu PRP bokk ci Yewwi Askan Wi.
Liñ doon wax démb rek ak bërki démb. Ñaawlu nag injustice bi nga xamante ne bi moom lañ seetlu tey ci biir salle bi. Parce que jamais dans l'histoire du Sénégal mësuñu gis ay honorable député ñuy taxaw ak ñeneen dans la barre ñu leen nan dañ leen di atte. Te dara waralu ko procès bi lu dul procès politique la. Procès politique la parce que on est en session plénière à l'Assemblée nationale. Un député bu nekk plénière taxaw tribunal ñu naan dañ koy juger flagrant délit te deful benn délit. Loolu dañ koy bàyyi ci loxo avocat yi, ñoom dinañ ñu wax lan mooy seen xalaat.
Ak nu mu mënti demee nag, këru kuje gi fasul yéene deltu ginnaaw ci procès bile. Waaye fii ñu toll nii nag, ñu ngi dëgmal sax ab dajeek taskatu xibaar yi pour xool ban doxalin la ñuy wëyal.
Coalition bi nga xamante ni ci la Déthié Fall ak Mame Diarra Fam nekk, mu di Yewwi Askan Wi, ñoom nag li ñu gën a ñaawlu mu di tekkaaral gi ñu nemmeeku, rawatina ci njiital Assemblée nationale, ndax ñoom ñi ñu teg loxo ay député lañu fa. Assemblée nationale waroon na ci àddu. Bu ñu sukkandikoo ci Ami Baxaw Fall mi chargé de la vie politique ci parti bii di PRP, bokk ci Yewwi Askan Wi, ñu teewlu ko ci ak Nafissatou Sila.
Moom dañ koy fàttali rek keroog bu mu yoree xeer taxaw place de l'Obélisque, moom président Moustapha Niasse, loolu lañ koy fàtt, loolu kese lañ koy fàtt. Xam dafa seetaan, dafa seetaan torop niñ taxawoo député faux billet, taxawoo ko député passeport yi. Buñ ko taxawoo woon le président Déthié Fall ak l'honorable député Mame Diarra Fam, kon du demee nii. Mais justice à deux vitesses. Gis naa leen, maa ngi woon ci première salle bi ak ñoom le président Khalifa ak le maire Abbas Fall ak suñu président exécutif le docteur Camara. Dañu serein, dañu dal, dañu yaru, sol seen yére yu weex tàll. Bi ñu ñëwee dañu nuyu.
Xam ne dañu nekk ci loxo yoon, ñu respecté ne justice moo leen téye, ñu ànd ak discipline ak sérénité.
Ami Baxaw Fall di ki yore vie politique bi ci parti bi di PRP, di parti bi Déthié Fall, bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi. Ay mbi pakite gi casserole, concert la bo nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi ñoo ko woote tey bu 20h jotee, maanaam 80 waxtu ci guddi. Am ñu ne nag dajale nañu seeni casserole ba noppi, waxtu bi la ñuy xaar mu jot. Am ñeneen ñu ne bu leen ci kenn boole ndax dañuy bañ a tànqal askan wi. Reportage Umu Kalsum li.
Médina, rue 25 angle 22, Dieye Mbow ngi yore ab atelier defar dàll. Moom ak équipe am bi ña ngay gaawantu rek ngir livrer commande ya ci jamono ji ñuy waajalee julib Tabaski. Waa ji nëbuut benn yoon bokkam ci Pastef, muy wax ni pare na ngir suivre mot d'ordre seen leader bi. Concertu casserole li ko dalee 8 waxtu ci ngoon.
Bu baax sax, waaw, yëngal ba mu yëngu rek, parce que tamit li état bi li mu bëgg a def ci opposition yi du yoon. Parce que li tax du yoon mooy doo bokk te nungul adversaire. Macky Sall nag vraiment ni mu bëgg a yore réew mi moom dafa metti, te tamit lii kenn xamu ko woon ci réew mi. Na boo loo gis rek day jeex, te troisième mandat bi mu bëgg a imposer, te loolu dong la def, moom dong la bëgg a imposer, te duñ ko nangu nag. Kubéeri ci kañ la yëngal ba mu yëngu rek, tàngal koñ bi.
Cheikh Diagne moom it militant Pastef la, moom muy wax ne xalaatul sax bokk ci bile concert.
Moo ko def parce que instant yi moom dëkk bi moom perturbé bi moom instant yi moom mënuma see bokk quoi. Damay xaar bu élection ñëw ñu woteel man bokk. Non, loolu moom d'accord woon, parce que instant yi dëkk bi dafa metti, nit ñi dañoo tal instant yi toog liggéey, te aussi tamit fii dafa am ñu feebar quoi, loolu lépp dafa mat a sóoraale.
Abdou Ndiaye ñu fekk ko ci benn bërëbu ndékkikaay fii ci Médina, xalaatut bokk ci bile concertu casserole, muy joxe ay firnde.
Politique amu ci benn yàqatal dara, liggéey sama liggéey rek. Tàngal la, tàngal la. Ah waaw, parce que li ngay def moom bu la arrangé dina arrangé keneen, dina am keneen ku arrangé. Mbir moom loo yëkkati rek mën na la arrangé, mais mën na bañ a arrangé ki nga làngal.
Concert casserole bi nga xamante ne leader patriote bi di Ousmane Sonko moo ko digle, nekk 10 minute klaxon ak ay bruit casserole ngir ñaawlu lu ñu jàppee ni deltu ginnaaw démocratie Sénégal la, ak laaj ñu bàyyi njiitu coalition yi nga xamante ni dañ leen teg loxo, ñu jàppee ni ñooñee ay otage politique lañu.
Concert bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi woote nañu ko, mu di mbi pakite gi casserole, daanaka mos na am sax fii ci Sénégal. Waa Parti démocratique sénégalais ñoom ñoo ko sooke woon ngir xeex régime président Abdou Diouf. Kenn koo xamante ne séddee woon na ko, mu di Maguette Sy, bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, daal di ci dellu si. Nee na xeex bu am solo la, du ñu tooñ kenn, te xeex bu efficace la. Alaaji Njogu Jéen.
Médina, rue 25 angle 22, Dieye Mbow ngi yore ab atelier defar dàll.
Ñuy jéggalu, Alaaji Njogu Jën la ñu war a àndal ak waxtaan wi nga xamante ni seq na ko ak Maguette Sy, bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, PDS. Bokk na ci parti yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a sooke fii ci Sénégal concert casserole, ay mbi pakite gi ay casserole. Loolu nag Maguette Sy fekkee woon na ko jamono ji ñuy xeex régime bu Abdou Diouf. Mu dellu si waat ci ak Alaaji Njogu Jéen. Du ñàkk fileek xibaar yi di buur daañu ci ànd ak moom. Fale ca Géejawaay moom, ñiy yëngu ci wàllum rap, wàllum hip hop, ñoom nag dañoo dajaloo. Ka leen jiite di rappeur bi di Fou Malade ne ñu ànduñu benn yoon ci ñu reporter élection yi ñu ne ma amal 31 ci weeru juillet gi, ndax dañ gis ne daal loolu démocratie bu dellu gannaaw lay doonati. Loolu tax ñu koy ñaawlu ne daal élection yi faw ñu amal ko ci ab wan ko nattee. Gannaaw ba ñu doon màggal fête de la musique démb, dellu si nañ ci loolu, daal di sax lancé benn concept bu ñu tuddee Manko Woote Ji. Oumar Mbow.
Manko Woote Ji vise à soutenir l'éducation civique.
Ak nu munti demee, waruñu naxasal suñuy démocratie, te loole nag ci amal élection législative yi ñu jublu ci date bi nga xamante ni jàpp nañ ko. Loole la Malick Mboup, responsable programme Manko Woote Ji, xamle.
Violence yi warul mën a tax élection yi di ñëw bañ a am. Donc il faut ñu xool nu ñu tënkoo ci calendrier électoral bi. Suñ ne élection dafa war a am jour temps, mois temps, at temps, donc il faut ñu fexe le tout ba respecté ko, ndax loolu tey jii ni day bokk, dafa bokk ci liy suuxat ak liy dëgëral démocratie. Donc pour nous, c'est important de trouver des solutions, de discuter.
Ki wax élection wax vote. Ci loole nag, structure bi nga xamante ni moom la ñu woowee ji hip hop daal dina jël ay moyens yu bari ngir rek dimbali ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee primo votant.
Woy laago yi ñu dem accomplir seen droit civique.
Way laago yi ak ñi nga xamante ni ay électeurs yu bees lan, parce que primo votant yi dafa nekk ne ñoom dañuy am souvent ay jafe-jafe pour xam nan la ñuy def ba jëli seen carte, ba dem xam seen bureau de vote, ba dugg ci bureau de vote, ba xam lépp nu muy demee. Donc pour nous day am solo trop ñu wan leen naka lay demee balaa jour ji, xam ne tey jii nii loolu dina tax ñu sawar a jóg seen kër dem pour voter ji, parce que le fait que ñu bañ a xam nu muy demee dafay mën na def ñu toog seen kër. Campagne de sensibilisation ñu ngi ko war a amal ci ay caravane. Dañuy jël suñu camion bu ndaw def ci son.
Bile caravane nag dinañ ko amal ci département bu Guédiawaye, bu Pikine ak itam bu Kër Massar. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow, xibaar la ba nga xamante ni léegi la ñu dab ci mbirum ki nga xamante ni moo di Idriss Goudiaby, di ki ñàkk bakkanam ci manifester gi amoon keroog fale ca Ziguinchor, gannaaw ba autopsie bi wonee ne daal dafa ñàkk banaaw bakkanam gannaaw jam biñ ko jamoon. Njaboot ga nag di ne ànduñu ci résultat autopsie boobule, ba tax ñu ne daal dañuy def contre expertise. Fi mu ne nii nag, tribunal bu Ziguinchor mu ngi ciy def appel à témoin, maanaam képp koo xamante ni daal fekkee nga mbir mi te xam mu leer la ne nii la demee. Tribunal bu Ziguinchor nee na bu yeboo ñëw, su ko defee nga seede ci mbir moomu le. Daañu ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo ak ndaw la ñu fa teewal ji Lamine Ba. Préfet bu Dakar daal dina tere rassemblement bi nga xamante ni ñawoon ay liggéeykat ci ama Sénégal ca SIAS ak it Sotrac ñoo ko namoon na amal tey ci ngoon ci place de la Nation, mu di obélisque. La autorité bi wax ngir gantal manifestation boobule moo di risque de trouble à l'ordre public ak it risque d'infiltration, maanaam daal ay nit ñoo nga xamante ni manifester taxu leen a jóg, waaye defi ñaawteef ñëw infiltrer leen, dugg seen biir. Ñooñu nag, ñi nga xamante ni ñoo bëggoon a amal rassemblement boobu ne ñu dégg nañu li leen préfet bi wax, teewul dañuy wéyal xeex bi ngir ñu fay leen seeni droit gannaaw ba ñu liquider seeni société. Madane Si bokk ci collectif gi ëmb liggéeykat yooyu le, ci jokkoo beeg Alaaji Njogu Jeen.
Ñun ñi nekkoon ama Sénégal, SIAS ak Sotrac, état du Sénégal mi ngi amel ama Sénégal presque 2 milliards 700 millions, SIAS 1 milliard 500 millions, Sotrac 9 milliards. Te société yooyu liquidé nañ leen, ça fait aujourd'hui plus de 20 ans. Depuis lors ñoo ngi daw pour ñu rentrer dans nos fonds. Président de la République nag jëloon na décision pour ne suñ ko falaate deuxième mandat am dana ko régler, mais ba tey foras, ça fait 3 ans loolu amul. Te Olof Njaay dafa ne dige bor la, waaye ñàkkoo def tas yaakaar la. Te liggéeykat yi jaaxle nañu, ñii génn nañ àdduna, yal na leen Yàlla yërëm, ñii seen kër tas na, ñii ñoo ngi ci ay jafe-jafe, nekk ay retraités yu amatul doole. Te ñoo ngi jëm Tabaski, te ci loolu la ñuy yaakaar, ne serait-ce que au moins pour que am ñu am lu ñu yóbbul seen i njaboot. Ak aussi ñoo ngi ci nawet, pour ñi nga xam ne ni ñëw nañu Ndakaaru pour wët, pour am lu ñu jëndee jiwu, ba tey amuñu ko. Waaw, di wax ne nag ñun nag ay syndicat lañu bien organisé, danañ déroulé waat encore yeneen plan d'action pour wax leen ni dëkk ci dëkk bi dafa dëkk moo gën. Waaye tamit du tere lépp loo xam ne war nañ ko fexe ba war a sàmm suñu ax ak suñu yelleef, danañ ko taxaw pour que liggéeykat yi vraiment ñu war a rentrer dans leur fonds.
Mu nekkoon Madani Si bokk ci kuréel gi ëmb liggéeykat yooyu ama Sénégal, Sotrac ak it SIAS, ñi bëggoon a amal ab rassemblement tey jii ci ngoon ca place de la Nation, waaye préfet bu Dakar tere na ko. Ñu dellu siwaat ci concert casserole mbi pakite gi casserole bi nga xamante ni responsable yu Yewwi Askan Wi woote nañu ko niki tey bu 20 heures jotee. Loolee nag xeex la woo nga xamante ni daal yàgg nañ ko gis fii ci Sénégal ci jamonoy régime bu Abdou Diouf. Waa Parti démocratique defoon nañu ko ngir xeex nguur ak Abdou. Am na koo xamante ni seede na ko sax, mu di Maguette Sy, bokk ci comité directeur bu PDS, daal dina ci dellu si. Ñu ànd ak Alaaji Njogu Jën ci leeral.
Vers les années 89 la woon, diggante année 89 ba ay année début 93.
Ki nekk secrétaire national adjoint bi ñu dénk wàllu formation ak élection ca PDS, Maguette Sy, di fàttaliku tëgg yi daan tëgg casserole ak klaxonné oto yi ci njiitalu maître Abdoulaye Wade. Liñ ci jublu woon nag mooy wàllum sañ-sañ yi gën a yaatu, wante tam ñoom opposition bi ñu di leen di wane télé public bi.
Suñu demee ba ngoon, à partir de 20 heures, ñu génn ci mbedd yi, lépp lu ñu am rek, luy surtout ay weñ, parce que mooy gën a riir, ñuy dóor casserole, xottu xandi, yooyu yëpp ñuy dóor. Alors ñuy défilé ci mbedd mi. Suñu rombee ay nit, nit ñi aussi dañuy jóg Spontanément ànd ak ñun, su ko defee sunu groupe bi di gën a rëy. Am na ñoo xam ne ñi daaw ñu woon génn seen kër, dañuy taxaw ci seen balcon yi wala taxaw ci seen buntu kër yi, jël ñoom tamit lépp lu ñu am rek lu ñu mën a fëgg, ñu dóor si mu gën a am bruit.
Xeex boobu nag ji ci jiitu woon di ndaw yi opposition bi ànd ceeg ñu leen magaloon, ku si mel ni ndam si Yàlla Abdoulaye Faye ak Pape Samba Mboup.
Dakar, ñoom Pape Samba Mboup, ñoom ñëm si Yàlla si Abdoulaye Faye ak sunu moroom yi, ñoom Assane Ba, ñoom Lamine Dia, ñoom Abdoulaye Diallo bu Parcelles Assainies, Ndiaga Mboup bu Cambérène.
Maguette Sy xam le ne tëgg yooyu ñu doon tëgg casserole nekk na anamu xeex boo xamante ne bu baax la.
Président Abdoulaye Wade à tout moment dafa mës a di am ay technique, am ay méthode yoo xam ni dina mën a yëngal nguur gi nekkoon en face, muy nguuru président Abdou Diouf. Mais jàpp nañ ni amoon na efficacité du point de vue expression, dañ ñu doon dégg, parce que de toute façon le président Abdou Diouf daawoon nay xam lu xew ci dëkk bi, dafa doon remonter ba ci moom, te loolu xam nañ ni il était sensible à ça.
Anamu xeex boobu di tëgg cin ak casserole la Ousmane Sonko ak i ñoñom delloo si tey jii ngir ñu nangu seen liste titulaire ci élection législative yi, wante tam ñu bàyyi kilifa yeewu askan yi nga xam te ne jamono ji dañ leen a jàpp ñu nekk kaso.
Mbi paki tëggi casserole, concert de casserole bi Yewwi Askan Wi woote, ma fàttali leen ko, bu 20h jotee lay doon, 16 simili moom bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Tey ci àllarba bi la ñu tàmbali examen CFEE ak entrée en sixième ci fépp ci Sénégal. Fii ci Ndakaaru nag, ministre bi ngàlloo wàllu njàng meek njàngale mi, ni mu koy defee rek, amal na tournée ci yenn centre d'examen yi. Ci njeexital gi nag, daal dina rafetlu anam bi nga xamante ni noonu la épreuve yi di demee. Ci xayma nag, lu jege 300,000 candidat ñoo fas yéene subir examen yooyu la ngir am seen diplôme scolaire gu njëkk. Aminata Ba mu ngi woon ci cortège ministre bi.
Mu dooree tournée bu mu tàmm def at bu jot ci école privée Sainte Bernadette ci Sicap Baobab. Élèves yi nekk ci classe troisième daal di gàttandu juriñ bi yore wàllub éducation nationale. Bu weesoo gën a ñaax ak candidat yi, Mamadou Talla daal di wax ci disposition yu ñu jël ngir lépp daal di jaax yoon ci épreuve CFEE yi ak concours d'entrée en sixième.
Pour le moment, mun nañu wax ne conditions yi sont réunies, élèves yi ñëw nañu, surveillants yi teew nañu, matériel bi également bon na. Donc di wax ne également si li ñu jot a dégg pour le moment si biir Sénégal, donc ça se passe bien. Mun nañu wax ne que dans la journée di ngeen ko gis, les inspecteurs d'académie ak gouverneurs yi ak préfets yi, ñoom aussi dañuy def seen tour. Donc mun nañu wax ne si biir examen bi, jigéen yi encore ñoo ëpp, mooy 55%. Di wax ne que aussi le directeur des examens et concours organisé na loo xam ne day mobiliser 20 000 surveillants.
Ginnaaw Sicap Baobab, ñu daal di dem ca Grand Dakar ci école publique Ahmadou Bamba Maxane Diop. Fii nag décor bu ni mel lañ fi daal di gis ak itam ambiance bi. Ñu daal di amal ab visite ci yenn ci ay salle d'examen. Amul dara lu jaarul ci yoon bu ñu sukkandiku ki jiite bile centre di Mbaye Diop.
Donc centre bi ñu nekk am na 195 candidat. Ci candidat yooyu am na 23 jigéen ak 94 góor. Amul absent aussi, tous les candidats sont présents. On a commencé aussi à 8 heures suba ba léegi, amuñu benn problème, lépp a ngi dox nu mu war a.
Épreuve yu CFEE ak concours d'entrée en sixième ñu daal di koy door tey jii ci biir réew mi yëpp. Élèves yi nag ñu leen di ñaax ngir ñu gën a concentré ba mën a jot seen diplôme bu njëkk.
Aminata Ba, ca centre Guédel Mbodj nekk ca Kaolack, am na ay candidats yoo nga xamante ni def nañu seen épreuve ba noppi. Ñetti épreuve la ñu def ci suba, waaye ñoom ñëpp ñu daal gongo la ñu leen jox. Mën nañu ko ndéem jàng nañ seen programme ba noppi, ñaan Yàlla la ca des wala boog li des examen bi demee noonu, su ko defee ñu mën a am seen diplôme. Pape Mbaye Diaw.
Ci centre d'examen Guédel Mbodj mu nekk ci commune bu Kaolack, candidat yi daal dina ni noppi épreuve bi nga xamante ni moom la ñuy wooyee compétence et production d'écrit. Bu sukkandikoo ci Pape Sène bi tey, épreuve yi nga xamante ni moom lañ leen jox naam yomb na, waaye il faut que rek candidat yi ñoom it daal di concentré wu.
Épreuve ah neexoon na de, neex na, neex na, méttiwul, waaye xel rek mooy tax nga am rek. Def nañ langue et communication, dessin, compétence, production d'écrit. Waaw, bokk na ci ma révisé. Am na yaakaar, waaw.
Mu génn ci saalu d'examen bu soñaa dinu xamal ne épreuve yi moom yomb na. Bu sukkandikoo ci candidat bi, ñoom amuñu benn xel ñaar, pare nañ seen programme bu yàgg ndaxte seen maître bi daawutan grève.
Neex na kay, li ñu révisé yëpp la ñu jox daal. Suñu sa jàngal nañu lépp, li ñu révisé yëpp jox nañu. Affaire yi tamit yomb. Déedéet, ñun daanuñ grève, suñu sa du grève.
Ci commune bu Kaolack, 9744 candidats ñoo sëgg ci épreuve yi ngir rek Ñu mën a am seen certificat de fin d'études élémentaires, ñu koy wooye CFE. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw jóge Kaolack jëm ca Sédhiou. Foofu lu jege 3000 candidat ñoom la ñu nangul ñu def seen examen fekk amuñu kayitu juddu. Autorité yi leen ko nangul. Autorité yooyu sax ci tournée bi nga xamante ni def nañu ko, rafetlu nañu matuwaay yi nga xamante ni jël nañ ko ngir examen bi mën a dem na mu waree, rawatina nag bu dee taw, ndax Sédhiou moom taw ba daf fay bari. Ci département bu Sédhiou nag nemmeeku nañu seen limub candidat romb na 5000. Ñu xàjjale leen ci lu toll ci 97 centre d'examen. Omar Diagne mooy IEF, inspecteur de la formation et de l'éducation bu Sédhiou. Kàddu yi mu dénk Bakary Konté.
Fi ñu jaar yëpp, alhamdulilah, am na tuuti élèves yu absenté yoo xam ne dinañ jéem a xam lu nekk ci ginnaaw, waaye bariwuñu. Am na tuuti jàngalekat, benn wala ñaar yu absenté yoo xam ne tamit terewul centre yooyu mi ngi fonctionné. Ñu ngi en communication téléphonique ak centre yëpp aussi dans le département. Am nañu information yu jóge ci centre yëpp et fépp daal, macha Allah, ça se passe bien. Ñu ngi def épreuve yi ci jàmm, amul benn problème. Yóbbu nañu chef de centre yi depuis bërka démb pour démb ñu xool bu baax centre yi, parce que ci nawet lañ nekk. Documents yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci la ñuy liggéey, def nañ ko ci ay mallette, def ko ci ay imperméable pour ndox bi bañ koo laal. Fu ñu toll tamit dañu leen jox crédit téléphonique pour ñuy jokkoo ak ñoom. Donc fépp fu ci am problème dañ ñu koy signaler, mais ba ñu demee ba léegi, alhamdulilah, amul fenn fu ñu woo signaler ñu ne ndox mi dafa yàq dara. Te am na lu mat 3000 xale yoo xam ne amuñu ay kayit, waaye ñoom ñëpp nag duñu candidat. Ñenn ñu ngi ci école yi waaye nekk guñ ci classe CM2. Waaye ak ay partenaires ci CDPE bi ak madame le préfet et yeneen partenaires, ñu ngi liggéey pour ñooñu régulariser seen cas. Maintenant dama bëgg rek dalal xelu candidat yëpp ak parents yëpp, ñu xam ne ñàkk kayitu juddu bi du futu xale bi ci boppam. Donc mënoo ko bàyyi ci école mu jàng ba CM2 nga ne ko doo def examen parce que amuloo kayitu juddu. Donc dañuy ut solution ensemble ci problème boobu, waaye xale yooyu dañ leen di bàyyi ci classe ñu jàng ba école tëj. Bu école tëjee itam ñu examiner leen, ñu am les mêmes chances. Surtout ñu dalal seen xel ba ñoom ñu bañ a nekk ci examen di am jiixi jaaxa. Voilà, donc leer na ci seen bopp que ñoom candidat lañu comme candidat yi nga xam ne am nañu pièce d'état civil.
Mu nekkoon Omar Diagne di IEF bu Sédhiou. Jóge Sédhiou wàcc si ba Fatick. Foofu nag taw na fa démb, taw bu fort bu am doole sax démb ci guddi, waaye taw ba la muy bari bari yëpp yàqul dara ci ni examen ba war a doxee. Kii di Cheikh Yaba Diop di inspecteur d'académie bu Kaolack, bu Fatick, daal dina ko dëggal gannaaw ba mu nemmee ko yenn centre d'examen yi. Loolee la dénk suñu ndaw la ca Fatick di Aminata Goudiaby. Jóge Fatick dem ca Mbacké. Foofu it préfet ba daal dinay rafetlu anam ya ñu jël wala boog matuwaay ya ñu jël ngir amal examen bi nu mu waree ca département ba. Ñu ne nag absence yi boo seetloo bariwul, ba tax na mu yaakaar ne résultat yi xëy na bu dikkee dana baax. Amedoune Diop, kàddu yi mu dénk Papa Balla Gueye.
Seetlu nañ ne que li nga xamee ne que mooy personnel bi ñëpp teew nañ. Ñi nga xamee ne que moom nañu convié woon yëpp, yi ñu convoqué woon pour que ñu nekk ci centre yi, ñoom ñëpp teew nañ, à l'exception d'une seule personne ba nga xamee ne que inspecteur dina xool exactement lan moo tax teewul. Mais de toute façon, comme niñ koy defee chaque fois, ñoom jël nañ les dispositions ba même su amee benn absence sax dinañ am possibilité pour mën ko remplacer te du am benn perturbation sur quand même surveillance beex yooyu. Beneen mbir bi mooy présence élèves yi. Gis nañ ne ko am na ay absence, mais bariwul, matul sax, mën naa wax ne 1 % lay doon, parce que am na école ya nga xam ne que amul sax du tout d'absence. Donc pour dire que loolu moom satisfaction la aussi. Beneen bi mooy présence force de sécurité yi. École yi ñu dem yëpp, y a la présence des forces de sécurité et loolu moom day garantir sécurité pour organisation examen yi. Donc mu nekk na nga xamee ne que satisfaction la par rapport à l'organisation et que dañuy ñaan rek Yàlla pour que vraiment mu am beaucoup de réussite.
Voilà, kaddu yi Amedoune Diop mi nga xamante ni daal mooy préfet bu département bu Mbacké. 24 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM bitim réew.
Soxna Fama Dione lañ ci àndal. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Tilimi.
Waaw, biti réew ñu tàmbalee ko ca Nigéria. Armée ba nag daal dina gis yeneen ñaari xale yu jigéen yu Chibok 8 at gannaaw ba ñu leen fa këfee yóbbu.
Xibaar bi ñu ngi ko siiwal ni ki démb ci talaata gi. Ñaari élèves ñu bokk ci groupe boobu ñu duppee woon Filles de Chibok, te groupe bi di jihadiste Boko Haram jàppoon leen 8 at ngi nii, gis nañu leen. Mbir moomu nag fexewoon ba Ñu amoon ab campagne bu yaa àdduna wërngal këpp, duppee ko woon Bring Back Our Girls. Ci lim bi nag ëpp na 276 ci ay élèves yoo xamante ni seen at mi ngi toll 12 jàpp 17. Def ko te ñaawte fii jàpp leen ci ab pensionnat bu nekk ca Chibok, nekk ca Nigéria. Ñuy fàttali nag autorité nigériane yi nee ñu ngi gis ñaari xale yi ci ñaari barab yoo xamante ni bokkul. Ay soldat nag ñoo leen teg gët, Barthélemy.
Ñu dem ca Burkina Faso, Paul Henri Damiba daal dina dalal ñaari kilifa yoo xamante ni daal ñaari ancien chef d'État yu Burkina.
Kenn ci ñoom moom moo ko daaneel ba noppi recevoir ko, muy Marc Christian Kaboré. Keneen ki di Ouedraogo. Wàllum kaaraange waxtaanee nañ ko bu baax ak lu jëm ci wàllum transition bi, nuñ ko mën a ñoŋalee. Ñoo ne ceeg Fatou Sall.
Njiitu transition Burkina Faso nekk lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba moom woote woon na ab waxtaan ak ñaari président yi nekkoon ci boobule réew mardi bi ñu génn. Roch Christian Kaboré nekkoon chef d'état bi nga xam ni dañ ko fay jëlee ci weeru janvier bi passé. Jean-Baptiste Ouedraogo moom nekkoon na ca boobule pouvoir, waaye yàggul woon fa ca année 1980. Njiitu réew mi lee ñu ngi doon waxtaan ci lu ñoŋal wàllum kaaraange ak naka la ñuy jëmalee boobu transition, di wax tamit lépp lu mën a jëmale réew mi kanam. Président bi mi ngi xamle na bu wootee mi ngi doon dellu ci situation politique boobu ñuy dund, mën a delloo si Burkina Faso ba mu mën a retrouver ay valeur am te xeex lii di wàllum terrorisme. Ñu fàttali ni Paul Henri moom coup d'état moo ko tegoon ci boobu lee nguur, te mbébétam moo nekkoon xeex lépp lu jëm wàllu jihadiste yi ñu doon nemmeeku ca atum 2015, wante dafa mujjee lajj ci boobule mission, ndaxte 11 ci weer mi ñu génn réew mi ay jihadiste songoon nañ ko. Loolee mi nga xewee ca Sentanga, lu jege 100 nit ñàkk ci seen bakkan, ñeneen ñi ñoom dañoo daldi rekk génn ci seen ay kër ngir wutali yeneen i bërëb.
Jërëjëf Fatou. Ci Afghanistan, lu jege 1000 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Li ko waral suuf saa yëngu yëngu gu metti nag. Li faatu nag nee ñu sax lim bi mën na yokk ci waxtu yi di ñëw. Loole nag am ci penk réew ma, fu soriwul dara frontière Afghanistan ak Pakistan. Séisme bi nag nee nañ magnitude ba 5,9 la, te nag ay réew sax yu dend ak Afghanistan yëg nañu ko. Ki nga xamante ni moo di Prince Ben Salman dina dem ca Turquie 4 at ginnaaw faatub journaliste bi di Khashoggi. Cheikh Tidiane Diagne bi pa ni ma ko waxee noonu la. Moom nag nga xamante ni dañoo njottoon ni dafa taq loxoom ci faatu journaliste bi. Loolee tax taxoon ba diggante Turquie ak Arabie Saoudite amoon ay ñagas-ñagas, waaye nag jamono ji mën na ñëw tàmbali di rataxal mbir yi, ndaxte Recep Tayyip Erdogan moo ko fas yéene dalal. Loolee nag amoon na fi coow lu rëy 4 at ci ginnaaw, Barthélémy Ngom.
Dafa taqee loxoom ci faatu bi wala loxoom dafa taq ci faatu bi?
Loxo baa ci takk ci boppam.
Waaw, ne leer Fama Dione. Ñu wéy dem ca Égypte. Ñetti nit la ñu teg loxo, yóbbu leen kaso, ndax dañoo ne dañoo dugg ci benn jàkka di fa fecc ak ay wëy.
Loole nag mi ngi am ginnaaw vidéo bi nga xamante ni internet yi génne nañu ko. Li ñuy wane mooy ab xale bu góor di fecc, di tëb, di way, yore micro ci foo xamante ni barabu jaamukaay Yàlla la. Ci noonu nag le tribunal jëlee dogal jàpp ko, moom mi nga xamante ni moo def mbir yi, moo fecc fecc mi, ki ko filmé ak ki siiwal vidéo bi ci internet bi. Waaye nag parquet bi xamaguñu fu mu nekk nii charge yi lan la, waaye lu ci mënte am jamono ji ña nga sa ca kaso ba foofu ca Égypte, Barthélemy.
Jërëjëf Fama Dione.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Sadio Mané ca Bayern de Munich leer na mu fas fa yéene toog ba 20 ba ci atum 2025.
Maanaam daal dina xaatim ab contrat 3 at ci diggante mag ñi di waa Bayern de Munich, di champion bu Allemagne.
Moom nag Sadio Mané, weer wu ne danañ ko fay 700 millions ak lu tegal. Moom sax di Sadio Mané, ñuy xaarandi conférence de presse am fii ci kanam. Jàppoon nañ ko nag ci midi, waaye ci mbirum organisation dañ ko daal di kon boo ko soppi, yóbbu ko ba 14 heures di heure Ndakaaru. Ci lu jëm nag ci wàllu koppar yooyu nga xamante ne wax nañ ko, doon na lu am solo ci nga xamante ne moo di carrière Sadio Mané. Sur le plan sportif itam, am na li nga xamante ni dana ko indil équipe bi nga xamante ni moom moo di Bayern Munich. Loolu nag moo di kaddu Iyane Thiam, di directeur Five Management, doon itam président bu ONGAM, di structure bi nga xamante ni day yëngu ci wàllu nawetaan, doon itamit jegeñaale kii di Sadio Mané. Ñu déglu ko.
Sadio Mané au Bayern de Munich, loolu nouvelle bu mag la, nouvelle bu neex la itamit, ndax Bayern de Munich dafa nekk équipe bi nga xam ne moo nekk équipe bi gën a mag en Allemagne, ba pare nekk bokk ci équipe yi gën a mag ci àdduna bi, ba pare bokk ci ñetti équipe yi ëpp trophée Ligue des champions en Europe. Kon Bayern de Munich club bu mag la. Sadio Mané bu fa demee, defe naa ne dina fa fekk challenge, ndax challenge bi fa nekk mooy Bayern gëj na jël Ligue des champions. Dëgg la, mi ngi en Allemagne ba léegi mi ngi régner, mais challenge boobu mi ngi fa, te ku xam Sadio Mané xam ne joueur challenge la. Yeneen aspect yi di aspect marketing, économique, financier, defe naa loolu tamit loo xam ne la day yëkkati joueur bi la. Gis nañ ne joueur bi mi ngi sur le plan marketing, moom ak ñi muy liggéeyal ak proche yi muy liggéeyal, ñi ngi def ay pas yu baax a baax a baax ci Sénégal. Bu demee yóbbaale ko ci club bu mel ni Bayern, lu baax rek lay doon. Sur le plan africain tamit, xam naa ne dina ci am impact. Te wax dëgg Yàlla, ku xool Sadio Mané xam ne moom exemple la pour la jeunesse, exemple la pour le développement économique et sportif d'un pays sous-développé.
Sadio Mané, Liverpool boobu mu daal di jóge, def na fa ay jaloore, ndax jot naa dugal lu tolloog 100 but ak 20, joxe lu tolloog 40 passe ak 8 si 265 match yi nga xamante ni jot na ko football, toute compétition confondue. Geneen joueur bi nga xamante ni yitteel na Sénégalais yi moo di Ismaïla Sarr, nekk ci équipe nationale bu Sénégal. Moom nag ma nga ca Watford boobu ak léegi, gisaguñu daal mu dal di fa jóge. Bu fa desandee, dina daal di jouer ci Championship, moom moo di deuxième division foofu la ca Angleterre. Waaye Ismaïla Sarr am na yaakaar ni fileeg boobu mën na am mu dal di fa jóge wutali beneen équipe. Moom nag yëkkati yooyu les kàddu, dénk ko suñu ndaw bu ñu togal ci diwaanu Ndar Géej di Ousseynou Diop, gannaaw cérémonie bi nga xamante ni moom sax di Ismaïla Sarr ko amaloon ca Ndar ngir daal di jàppale club yeeg yenn structure yi nga xam ne ñoom ñoo fa daal di nekk. Ousseynou Diop.
Ismaïla Sarr ñëwoon ci diwaanu Ndar Géej, amal nag ndaje boo xamante ni jëm ci wàllu football ak équipe yi nekk ci zone 10. Ismaïla Sarr nag jàpp ni lii lu ko manqué woon la, tax sax mu woon ci ay kilifa yoo xamante ni bokk nañ ci.
Chaque année dañ koy def, mais tey jii dañu préparé woon pour quelque chose pour zone bi, équipe bu nekk ñu xool luñ la jox. Kontaan rek parce que lii laa xam, lii laa tàmm.
Ñu gis ni ay joueurs yu mag dañuy def investissement ci seen ay gox. Moom nag nee na loolee dàqu ko, te dina def kéemtalaay kàttanam ngir la muy am as néew mu koy dugal nag ci diwaanu Ndar Géej.
Suñu dëkk, loo xam ne ñëpp daan ci jëriñu. Incha Allah daan ci waxtaan ak sama kilifa, sama papa.
Watford, équipe ba muy joué jamono jii, ma ngi ca deuxième division. Waaye Ismaïla Sarr nee na avenir am lu ne mën na ci ne, mën na toog ci équipe bi comme mën na dem ci beneen équipe saison bi di ñëw.
Ban équipe, Watford, beneen club, ñun daal dañuy préparer pour équipe yëpp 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 yëpp. Bu ñu waree des Watford, dañ fay des, bu ñu waree dem, dañuy dem.
Ci ndaje bi nga xamante doon na ko amal ci stade Mawade Wade, moom Ismaïla Sarr daanay ñaax xale yi nga xamante ni jamono jii ñu ngi fubal ci diwaan bi, ñu gën a góorgóorlu, ndaxte jàpp na ni loolu rek moo leen mën a musal. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Cheikh Tidiane, ñu wax ci wàllum éliminatoire mondial 2023 ñi basketball ñeel góor ñi. Suñu gaynde yi tey la ñuy tàmbali waajal gi.
Ci ngoon gi la ñu koy daal di door ci bu 18h jotee ca Dakar Arena ngir waajal ñetteelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde bu basketball ñu jagleel ko ñi di góor ñi. Yëf yi nag danañ ko daal di amal 1 fan jàpp 3 fan ci weeru juillet ci Alexandrie, foofu la ci Égypte. Sénégal nag, gannaaw fenêtre bu Dakar, moom moo daal di féetee ci place bu njëkk bi ci groupe D bi, daal di jiitu République démocratique du Congo, Kenya ak Égypte. Jàppale nag ci Égypte moom, kii di sélectionneur national bi di Boniface Ndongo dana fa daal di ànd ak ki nga xam ne moo di Charles Martin Clask, di entraîneur assistant ca Denver Nuggets ci NBA. Moom nag dafa daal di wutu foofu kii di Ngagne Desagana Diop mi nga xamante ni dañ ko daal di tabu mu doon entraîneur ci benn club nekk ci J-League. J-League nag, bu ngeen ko déggee, moo di championnat basket bi jagle jigéen ñi foofule ca États-Unis.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm.
Jaajëf.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu wéy ci xibaar yi ci kaddu yi nga xamante ni Aminata Tall, nekkoon fii président Conseil économique, social ak it environnemental, yëkkati na ko.
Mu wër àdduna. Fi mu ne nii nag daa mel ni am na ndimbalëb bu ki fi nekkoon ministre des Affaires étrangères di Mankeur Ndiaye, muy ay position yoo xamante ne dañoo ñëw rek dolleeku ci kàddu yi fi Maodo Malick Mbaye, njiital ANAMO, yëkkati woon. Laaj gi nag samp mooy lan moo mën na expliquer yenn position yi te ñoom ñu nekkoon na ci nguur gi. Am na ay analyste politique yu ci joxe seen xalaat. Kumba Sanjaan Fay.
Mu nekkoon ci tekk tekkaaral ba mu yoratulee benn nombal tànk ak léegi jékki saay rek kookee ne woon fi njiitub Conseil économique, social et environnemental génn di ñaawlu doxalinub Conseil constitutionnel, ne xel mënta nangu ay suppléant gannaaw ba nga dàqee titulaire ci ab liste. Yemul foofu ba yegg ci ne démocratie Sénégal daa deltu gannaaw. Wéetul ci boobule taxawaay ka fi ne woon it jëwriñ ji dénk wàllub jëflanteeg bitim réew Mankeur Ndiaye. Ci ab tweet mu ngi daal di rafetlu loolee mu jàppee ni ab njàmbaarte ak xel mu sellub Aminata Tall. Doxalinub ñaar ñooñi, journaliste analyste politique bi di Babacar John nekk ci quotidien Le Soleil gis ne seen nekkin jamono ji moo ko waral, kenn joxu leen dara, moo tax ñu bëgg a wane seeni mer.
Président Conseil économique et social et environnemental, kenn mosu ko dégg mu wax parce que wàccee nañ ko. Xëy na loolu moo gën a tax mu fippu. Mankeur aussi ci cadre boobu lañ ko dugal. Il est beaucoup plus lucide ses prises de position, mais moom aussi depuis ba mu demee Centre Afrique ba ñëw ba léegi, bon, xam nga, xëy na gars yi gëstuwuñ ko. Terrain politique sénégalais moo ci mooy fonctionner noonu quoi en général.
Beneen analyste politique Assane Samb moom jàpp ni mbir yi leer na, ñooñee li ñu bëgg rek moom mooy génnu gaal googi nga xamante ne Macky Sall ko jiite. Mu mel ni njeexital la ci investiture ñeel législative yi, noonu la gisee.
Ñaare dañuy bëgg soit dem parce que am na lu leen naxari, wala boog teg pression ki nga xamante ni moom moo yor moo yore parti bi wala coalition bi, teg ko pression pour wan ko ni kontaanuñu, pour que ëllëg si biir mu mën leen a gën a jàppale ci yeneen côté. Mais fii sax li ci ëpp mooy nit ñoo xamante ni dañ doon xaar ñu investir leen surtout ci liste nationale yi wala yooyu, ñu mën a nekk député dem assemblée. Xaar boobu ñu gis ni yaakaar ji tas na, kenn investir leen wala boog fi ñu leen investir dafa sori, ñu jàpp ni alors considération bi leen waroon jox joxuñu leen ko, ñeneen la ñu gën a considéré. Ñu jàpp ni ñoom dañoo war a dem seen yoon, xëy na jigéen opposition wala position ñu waat ci yeneen côté, yeneen coalition, pour que ëllëg si biir xëy na ñu mën ci gagner dara. Loolu moo waral ñaare façon déclaration yooyu, déclaration frustration la rek.
Laata ñaari génn yooyee warook na politiku patron bu APR ci lu yàggut dara, Maodo Malick Mbaye moo njëkkoon génn di ñaawlu interview bi nga xamante ne moom njiitu partem Macky Sall jagleeloon na ko ak Kaliphone buy wane wuute.
NSIA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Force spéciale di gërëmi nit yi nasoon seeni pexe bëggoon a jaare ci manifestation yu àjjuma yi weesu ngir bëggoon a jaxase dëkk bi te ñu faroon leen jàpp. L'Observateur mi ngi ñuy baaxe ay secret yu mu jële ci enquête ba ñu leen di enquête. Ñi nas pexe yi mu di cerveau bi, journal bi nee nañu ñoom la enquêteurs yi di rëbbu jamono ji. Lu enquête bi gën di dem rek ñuy gën di am takk ba wér ci li gars yi doon waajal ci réew mi. Sûreté urbaine bu Ndakaaru gi yore yëf yi, L'Observateur nee nañu tegaat nañu loxo yeneen ñetti nit. Kenn ci ñoom ñu naan ko Mor Gueye moo wax wax ji ba ñu koy auditionné. Moo leen ne moom ci groupe bi ñu tuddee force spéciale ci la bokk. Benn waay bu ñu naan Boubacar moo jiite groupe bi, moo leen xamalit la ñu doon nësër ak nañu ko bëggoon a defee. Ci moom la ñu jaare ba jàpp Ibrahima Diédhiou, moom it di koo xam ne bokk na ci ñi waroon a defar cocktail molotov yi ca kër ku ñu naan Ousmane Diouf nekk ca Tëngéej. L'Observateur nañu ci enquête bi ci la ñu xamee ne gaañi essence la ñu jëloon boole kook asib ak eau de Javel ak moutarde, soloon ko ci butéel ngir bëggoon ceetal dëkk bi. Dëkk bi di Ziguinchor, xale bu góor ba fa ñàkkoon bakkanam keroog ca manifesté yi, Vox Populi nee nañu ay mbokkam dégg njabootam gëmuñu li autopsie bi wax ne seen doom ji di Idrissa Goudiaby arme blanche ko rey. Li ñu wax moo di balu fetal la ñu ko dóor mu faatu, te ñoom pare nañu ngir ñu amal ab contre expertise ngir dëggal li ñu wax. Ñu wax ci keneen ki faatu woon fii ci Ndakaaru ci manifestation yu àjjuma yi, mu di ki lakkoon. Source mi ngi ñuy xamal ne ab néew mu nga ba léegi ca margo bu hôpital Le Dantec. La ko fa bàyyi, yéenekaay bi nee nañu moo di ba démb jotuñu woon a def autopsie bi ci moom ndax gisuñu benn mbokkam bu fa ñëw. Ñu ñëw ci Walf Quotidien mi xëye Macky Sall mi mu jàpp ne Macky mi ñu gis wute na ak Macky ma woon. Macky Sall mu radical la ñu gis jamono ji ci réew mi. Fi ko yéenekaay bi teg moo di jàppe géeg tëj gi ñu gis ci géopolitique bi. Politicien gi ñu jàpp ñenn ca ñoom mu di Déthié Fall compagnie, journal Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci lañ leen war a àtte, waaye seeni mbokk di waaye Yewwi Askan Wi woote nañu ab rassemblement bu mag tey jii ci buntu tribunal ngir jàppale leen. Macky Sall ak Ousmane Sonko ba jóogu réy gi ñu nekke li ko taxatar, Le Vrai Journal nee nañu moo di ku nekk ci ñoom ñaar dafa jiital ak fayantoo. Àndub Yeewi ak Wàllu enquête dina kay am na ci tiitaange ci fa muy mujj. La tax journal bi nee nañu moo di dañoo gis ak ñàkk ànd ci anam yi ñuy xeexee. Kàdduy mandataire national bu Wàllu di Mamadou Lamine Thiam mel ni lu koy dëggal ci xët mu njëkk Enquête dina kaay. Mamadou Lamine Thiam nee na képp ku bëgg a soppi ak nguur, ci ay urne rek nga ko mën a jaare. Enquête jaare ca jànge ci ne féewaloo mi ngi xeeñ ci diggante Yewwi ak Wallu. Sud Quotidien ne ko ak féewaloo fa mu am dëgg moo di ca kër Macky Sall, moo di Alliance pour la République di APR. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne dégg nañu keroog kii di Maodo Malick Mbaye muy naqarlu ak a ñaawlu audience bi nga xam ne président de la République Macky Sall may na ko Californie ca Paris la France. Bërki démb ñu dégg Aminata Tall mu génn di xaxar Macky Sall ak nguuram. Démb ñu dégg Mankeur Ndiaye mu génn moom di jàppale Aminata Tall. Direct News nañu bu weesoo Aminata Tall mi wax ba ñu dégg ko ak Mankeur Ndiaye mi génn di ko jàppale ca la mu wax, ndax am na keneen ko bokk ak ñoom gis-gis ci waa kër Macky Sall yi te feeñalu ko. La seen kay nañu xawma kan de, waaye Aminata Tall mi feeñal boppam, waxi keroogam ji weex na ko xàtt ne amul lu mu déggul démb. Femme yu cadre APR yi nee nañu Aminata Tall ci ak chantage ci la bëgg a wékk àddunaam te loolee moo fi jeex. Marème Badiane ni ci xët mu njëkk journal L'As te nit ku baax sax dafay xam lu ñu ko waxul. Journal La Tribune dañuy wax ne waa Mouvement national des enseignants républicains ñoo ngi ñaawlu ak a naqar la ko jébaane li Ousmane Sonko dëkkeewoo jeunesse réew mi ci fitna. Journal bi nañu ci ab communiqué bu ñu def ci la ñu xam ne waaye Yewwi Askan Wi li leen tax di tëbëka dal moo di xam nañu xëli ne élection législative yu 31 ci weeru sulet yi ñàkk nañu ko ba noppi, moo tax ñuy wut aw lay bëgg a jaxase dëkk bi te loolee duñu leen ko may. Ñu ne Ousmane Sonko ni muy doxale ak di ko waxee ko di ko woo nit ñi ci fitna wuute na lool ak li gouvernement Sénégal dëkkee def ngir jàmm sax ca Casamance. Firnde li ñu ne bari na ay doomi Casamance yoo xam ne ay cër yu mag la ñu leen dénk ci réew meek ni muy doxee. Takk bi ci gaañi joxe bokk na ci Doudou Ka ci aéroport international Blaise Diagne, Maïmouna Sissoko Khouma ci Agence nationale case des tout-petits, Aminata Assome Diatta ministre du commerce, bokk na ci Mame Boye Diao, bokk na ci Benoît Sambou, bokk na ci Ansoumana Sané, bokk na ci Abdoulaye Badji te nee nañu yamul foofu. Ñu yamati ci xët mu njëkku Libération, jàppati suñu gémmiñ mbiri bébé Aïda di xaleb at ak genn wàll gi ñu enlevé woon ca Pikine keroog altine ci suba. Journal bi moom la xëyee xamal ñu ne moom bébé Aïda ba léegi ay mbokkam tegaguñ ko ay gëtam. Enquête ba ñu cee def ak fa mu jëmagum ak la mu feeñalagum, Libération nee nañu moo di dafay wane ne yëf yi ki ko def mu di ki jël bébé Aïda yóbbu ko lu mu waajal la.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu yegg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Coupure courant yi dellu siwaat fan yii la ñuy waxtaanee. Ngir waxtaanee lu ne mel, ñu ngi ci ligne beeg Habib Aïdara. Monsieur Aïdara, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, yow yaay secrétaire général u Sutelec du syndicat unique des travailleurs bu boot liggéeykat yu yëngu ci wàllum électricité. Suñu beneen intervenant bi Momath Cissé. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu. Momath Cissé, Momath Cissé Lamine daa mel ni yëgseegul, mooy vice président bu ASCOSEN. Moom itamit daañu seq waxtaan week moom ñu, waaye ndegam yëgseegu, ñu tàmbalee waxtaan bi ak Habib Aïdara mi secrétaire général Sutelec. Habib, dañ nemmeeku ne fan yi coupure courant yi dafa dellu si. Boobaak léegi Senelec daanaka benn communiqué la ca def, te communiqué bi sax lañ ca mën a lire daal bokkul, amul ay précision yu bari. Ci sa gis-gis yee, lan moo ko waral coupure yi dellu si?
Waaw, merci Barthélémy. Nga may ma rek ma massawu client Senelec yi au nom de tous les agents de Senelec, di ñaawlu tamit ñàkk communication bi nga xam ne Senelec mu ngi koy def, ndax am na benn structure boo xam ne direction la ci biir Senelec boo xam ne chargée de la communication, mais même ñun ñii di liggéey ci biir kër gi sax, pour nga am ay information yu officiel ci ñoom dafa jafe. Donc Senelec dafa défaillir sur le plan de la communication en interne.
Mais loolu nag, boo ko seetloo, dafa yàgg ci Senelec. Lu ko war a waral?
Ah, mais c'est parce que comme ñoom dañuy wax communication ki institutionnelle la ñuy def, mais dañu war a wax ak clients yi, parce que ñun dafa am contrat bu ñu lié ak clients yi, ñu war leen a jox courant. Bu courant bi ñëwul, da nga war a anticiper. Mais ñun dañuy nekk toujours dans la réaction. Ñun bala ñuy couvrir rek wala ñuy def communication, c'est parce que directeur général mooy génn, ñuy def ay inauguration wala yooyu. Alors que ñun suñu mission première moom mooy suñu clients yi, ñu fexe ba non seulement ñu satisfaire leen, mais bu ñu amee ay dysfonctionnement ñu mën wax ak ñoom. Mais war ñu toog tout le temps rek. Vraiment loolu moom lu ñu ñaawlu la. Même ñun ñi nekk en interne sax du ñu am ay information en tant que partenaires sociaux. Loolu rafetluwuñu ko. Maintenant bu ñu bëggee dikk ci li nga xam ne moo indi coupure yi, lëla yoon de black out la woon. Black out bi ay essai lañ doon def, comme niñ ko wax ci seen communiqué. Parce que Senelec dafa war a wax ak nit ñi et non pas bind benn communiqué rek sànni ko comme ça. Maintenant black out boobu, ñun sax dañuy wax ne tey ci Senelec am na suffisamment de
D'autant plus que du ñëpp ay jot ci communiqué bi.
Ah, mais loolu aussi c'est une défaillance, alors que y a une direction qui est chargée de la communication. Loolu moom vraiment il faudrait que nit ñi wax ci.
Leneen li mooy li indi coupure yi fan yi moom mooy combustible bi nga xam ne moom la machine yi di tàkke moo amul. Donc def un défaut d'approvisionnement la ci combustible. Leneen li nga xam ne moom moo ci tegee, c'est un problème de politique, ndax mënuloo am yow nga xam ne yow amuloo approvisionnement bu doy, ndax SAR moom moo lay jox combustible bi. SAR dafa tëj depuis ay weer ci gannaaw. Nga commencé yow centrale yi nga amoon ñu mën a dox ak combustible bi nga am, nga commencé leen tëj. Tëj nga Tamba, tëj nga Kolda, tëj nga Ziguinchor, te waxtaanuloo ci ak ñun ñi nga xam ne ñooy acteurs yi. Nga jóge ci loolu am ñaari centrale, am benn centrale bu nekk fii Bel Air boo xam ne dafa am ay groupe, nga jël ñaari groupe commencé ko arrêté di ko convertir au gaz, ci gaz boo gisagul. Groupe yooyu waruñu leen woon a arrêté, centrale yi waruñu leen woon a tëj. Leneen li aussi mooy que bateau bi ñu luye woon mu nekk au niveau de la ci ci au niveau de la barge. Bateau boobu dañ ko luye woon ne dafay daw benn année au fuel, après mu dem gaz. Boobu ba léegi gaz boobu ñëwul, bateau bi doxewul gaz te pour benn at la woon, léegi bateau bi mu ngi war a def 3 ba 4 at. Loolu tamit problème la. Maintenant leneen li mooy sur le plan de la politique aussi dañu war a continuer la diversification, war ñu tout le temps ñuy dépendre ci énergie thermique bi. Ñun am nañ soleil bu bëri, pourquoi duñu continuer à explorer l'énergie solaire? Pourquoi duñu continuer à explorer l'énergie
Moo ne day ci mbedd mi sax lampe solaire ñoo ciy nekk. Li ci ëpp.
Mais justement, donc loolu dañ ci war a def ay investissement yoo xamante ni tey duñu toog rek dépendre ci carburant bi nga xam ne ça dépend du prix du baril, léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg mu am, léeg-léeg du am. Ñun dañu war a mën a utiliser suñu ay ressources naturelles yi nga xam ne am nañ ko. Mais loolu c'est une question de politique.
C'est une question de politique, monsieur Aïdara. Dinaa dellu siwaat ci yow léegi. Naaj de moom am nañ ko ba mu doy. Ñu ngi ci ligne bi, maa ngi doon ju ne ma soxna Mamad Cissé, waaye président bu ASCOSEN ma soxna kan moo dikk. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Président SOS consommateur. Donc maa ngi jégalu, mënu ma woon dugg bale passé.
Waaw, ci français bi, waaw.
Mais damay rafetlu di féliciter le secrétaire général
du Sutelec, Aïdara.
Comme li ma koy waxee rek, moom dëgg rek moo ko yàq, comme ni olof yi wax, moom dëgg lay wax. Te loolu ñu ngi ko ciy féliciter parce que bu waxee les travailleurs yi, waxaale na consommateurs yi. Dëgg googu muy defaan, ñun loolu lañ soxla. Dañu bëgg ñu ñuy wax dëgg, quelle que soit la situation. Mais ne pat wala di wax ay yoo xam ni vraiment convaincre kenn. Loolu vraiment dañu wax Senelec, wax direction générale du Senelec na joxe ay instructions yu ferme, nañu ñuy wax dëgg. Ñun loolu lañ ko, même bu fekkee moom dafa war a monter au créneau, dafa jot muy monter au créneau bu yenn événement yi amee, parce que li xew ci temps yi, coupure yi bare na. Ñun gisoon nañu amélioration ba wax ko, gisoon nañu courant bi doy na, mais lii monsieur Aïdara wax yëpp, bu fekkee noonu la demee, te gëm nañ ni noonu la demee, parce que du wax
Mu ngi ci biir.
Waaw, du wax ni kii day li muy wax moom mi ngi ci biir, te li muy wax c'est des faits ponctuels, c'est des faits factuels yoo xam ne yu am la. Affaire u bateau beeg affaire u centrale yi nekk ci région yi ñuy tëj ak ainsi de suite, yooyu yëpp dafay tax finalement production Senelec dootul doy.
Affaire problème approvisionnement combustible yeeg yooyu.
Dootul doy, approvisionnement SAR beeg yooyu yëpp. Loolu ay problème yu grave la yoo xam ni vraiment état bi dafa war gaaw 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 wax ci. Te kii mix énergétique bi ñuy wax, faut pas que mu nekk ay waxu kese, te loolu dafay poser problème ñu auditer plan yeesal bi ñu fi waxul. Ñun laaj nañ ko direction générale fan yee passé, parce que Senelec daf doon célébrer 2 millionième abonné.
Abonné.
Ñu rafetlu ko vraiment, def ci ay témoignages, wax ne que courant bi tane na, mais lii ñu gis fan yi vraiment tiital nañu, jaaxal nañu. Il faut que Senelec wax ci. Man ci suba bi ngeen ma interpellé, dama ni bala ma ciy wax, il faut ma dem à la source, wax ak responsable Senelec. Mais responsable yi ma jéem a jot yëpp, finalement amu ci kenn koo xam ne kii jot naa wax ak moom, y compris le directeur général. Il faut que ñoom ñuy wax askan wi, di leen wax li xew et di leen wax dëgg gi, lu mu metti metti ñu wax ñu ko. C'est une obligation de loyauté et de vérité. Loolu ñu ngi ciy interpeller direction générale, di ci interpeller la direction de la communication. Comme ni mu wax, Senelec bu fekkee du communiquer, bu fekkee ña nekk ci biir Senelec sax du ñu am information yi. Loolu c'est très grave. Il faut ñu régler loolu le plus rapidement possible. Ñu ngi ciy interpeller chef de l'État, parce que courant dafa nekk loo xam ci dund askan wi muy.
Wala sax ministère bi ngàlloo secteur bi.
Waaw, ministère bi sax dañu au-delà du ministère, effectivement ministère bi, mais il faut ñu wax ak askan wi dëgg gi. Ndax courant, comme ni ko Madické Niang waxoon à l'époque, dafa mel ni deret ji daw ci yaramu nit. Courant noonu la mel ci foyer yi, noonu la mel ci industrie, noonu la mel ci commerce.
Rawatina nag ci jamonoy tàngoor bi.
Voilà, surtout jamonoy tàngoor bi di ñëw. Donc nous exigeons la vérité, nous exigeons que ñu wax ñu dëgg gi, wax ñu li xew dëggantaan.
D'accord, dinaa dellu si waat yow léegi, président Habib Aïdara. Bu ñu xoolee listingu problème yi nga def yëpp, ça veut dire que situation bi lu sérieux la.
Waaw, lu sérieux la, parce que courant mënul ñàkk ci réew. Déjà xale yi ñu ngi préparer examen yi, war a réviser. Bu fekkee ne amuñu courant, c'est des problèmes. Aujourd'hui, les entreprises sénégalaises, avec les différentes crises yi fi jot a am, mooy Covid bi ak guerre bi, ñu war a redémarrer, war a am courant bu ñu toggee courant pour mën a liggéey, am ay bénéfices. Bu liggéeyuñ, c'est des problèmes. Les tailleurs, la fête et s'approche. Donc aujourd'hui, il faut que ñu jël ay dispositions et que te fan yee ci gannaaw, ministre bi moo génn ne nous avons sécurisé l'approvisionnement en kérosène. Et man mun ma comprendre ngay sécuriser approvisionnement kérosène pour ay avions yuy dem di yóbbu ay touristes wala ay nit ñu jëm bitim réew, mais nga bàyyi la sécurité de ce pays là mu nekk en péril. Donc il faudrait que bala ñuy sécuriser dara, réew mi la ñu war a sécuriser, parce que courant dafa nekk lu am solo ci réew, du point de vue même de la sécurité, du point de vue du développement, du point de vue même social. Donc la situation fii ñu jëm ci tàngoor lañ jëm, donc nit ñi dañuy gën a soxla courant. Te moment boobu fi nga gën a soxlaa courant, nga jël sa yenn machines yi nga tëj ko, yeneen yi nga ne da nga koy def gaz, te gaz boo xam ne ñëwagul.
Ñëwagul.
Yooyu c'est des choix yoo xam
Mais am na ñuy joxoñ recrutement yi à la Sénélec avec benn masse salariale boo xam ne dafa diis.
Bon, recrutement yi, xam nga, du nombre bi, mais façon bi ñu koy defee la. Parce que tey jii boo xoolee li may wax rek, instabilité bi am au niveau du top management. Tey jii Senelec dafa am ay directeurs ak ay directeurs principaux yu bëri, parce que directeur bu ñëw da ngay fal ñeneen, mais directeurs yi nga fi fekkoon da nga leen fiy bàyyi ak seen ndomboy tànku directeur ak seen ay avantages. Recrutement yi ñuy def chaque année dafa am loo xam ne loolu la conseil d'administration bi di autoriser. Mais dañu war bu ñuy embaucher nit ñi, ñu def concours, yemale sénégalais yépp. Wala xale yi nga xamante ni dañoo jàng ba am seen ay diplôme, ñëw ñu leen di liggéeyloo sous forme de contrat wala sous forme de prestation, ñu prioriser leen.
Ñu promouvoir leen.
Mais mënuloo booy embaucher nga dem jël doomu politiciens yi, nga dem jël doomu say xarit et tout ça, indi leen. Loolu c'est des problèmes yoo xam ne ñu ngi koy dénoncer de tout le temps et dañuy continuer di ko dénoncer. Les recrutements dafa bëri, ensuite le top management dafa instable et ensuite la gestion même des postes de direction, directeur principal ak ay conseillers. Te loolu lépp bu problème amee sax mënuñu génn waxal directeur général. Ça, c'est des questions qu'il faut régler très rapidement.
D'accord, jërëjëf Habib Aïdara, ñu ngi lay gërëm. Maître Massokhna Kane, ñoo ma jeexal ak yow. Est-ce que yaakaaroo ne système de management yu Senelec ci boppam la ñu war a xoolaat?
Waaw, ñun keroog ci seen cérémonie bi wax nañ ko. Loolu mooy problème mu restructuration wu Senelec. Senelec dafa nekk monstre boo xam ne kenn mënatu ko diriger, parce que boo gisee muy am lu mat ay 15 directeurs départementaux ou plus, comme ni ko Aïdara waxee léegi, mu am problème mu management, am instabilité, am problème de recrutement, plus de 2500 employés. Il est temps, depuis plus de 10 ans ñu ngi koy wax, ci lañ ko war a def, il est temps que ñu éclater Senelec. Il faut ñu éclater ko, mooy société yi waxoon holding bi, société de production et de transport ak société de distribution. Loolu tant que defuñ ko, charge yi day gën a yokk. Te charge yi dañ koy répercuter ci tarif yi, ñun ñoo koy fay. Donc yooyu ak bateau yi ñuy loué, yooyu yëpp, vraiment il est temps.
Ci ndoddu askan wi lay doon.
Ñu auditer d'abord plan Yeesal, parce que plan Yeesal, nous nous y tenons. Audit du plan Yeesal, parce que plan Yeesal en 2016 bi ñu waxee ni le Sénégal, c'est l'un des courants les plus chers prix bi du monde, kenn waxul de l'Afrique, du monde. Ba pare, on nous avait promis qu'en 2020 courant dana jar entre 60 et 80 francs le kilowatt.
Gis ngeen fi ñu toll actuellement. Donc li ñu waxoon amul, te y a des centaines de milliards yi ñu defoon ci plan Yeesal. Nañ ko audité, wax ñu xaalis bi jaar. Deuxièmement, nañu restructurer Senelec. Nañ ko éclater, def ko ñetti entité yoo xam ni bu ci nekk day dem ak direction ak management, parce que seeni mission du bokk. Senelec ni mu mel actuellement mënatul dem noonu.
Mënatul dem noonu.
Aïdara wax na ko.
Il faut que ñu éclater ko.
Ñun consommateurs yi vraiment ñu ngi sant Aïdara ak syndicat bi, parce que ñu ngi ci biir Senelec, mais ñu ngi xoolaale àqu askan wi ak seeni besoin. Besoin wu askan wi du rek au niveau individuel, au niveau physique, entreprise yi, usines yi, commerce yi, tailleur yaa ngi problème bi di ñëw avec la Tabaski et tout. Donc on a besoin que Senelec ñu éclater ko, restructurer ko nañ ko waxee woon il y a plus de 10 ans. Xam ni bu ñu ko defoon boobu ba léegi, problème yi am léegi.
Problème yi am yéegi dootul am. Merci, merci beaucoup, maître Massokhna Kane, président SOS consommateur. Merci. Gërëm it Habib Aïdara, secrétaire général Sutelec. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon ponk bu mujj ci xibaar yi. Barthélémy Ngom ci kaddu gi, Lamine Sow ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi, Alaaji Njogu Jën moo nekkoon ci réalisation bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.